Cinématographie ak aussi soppeem yi nga xamante ni dèjà ñëw nañ fi. Gis nga ko, y a trop de monde fii, ku si nekk rek daanaka ñëw na wax li nga xamante ni moo di xalaatam. Ñu jël rek réaction, voilà, ñu jël leen ñoom itam ñu daanaka sànni si seen kàddu.
Voilà, nous sommes en direct nga xamante ni moom mooy légende de la culture urbaine, mais aussi du hip hop. Ngeen di waajal certainement événement bu mag pour les légendes du hip hop Galsen. Mu tombé ci période boo xamante ni nga yëg ni sa doom, sa confidente, Yàlla jël na ko fi. Ban sentiment nga am?
Waaw, naqar, ah, naqar, tiis, mais bon, nangu rek, nangu ndogal. Xam nga Yàlla moom bu kenn du xëccoog moom. Déjà da ngay xëccoo loo moom. Ñun moomuñu suñu bopp, moo ñu moom, moo xam li gën mu def ko. Metti na nag, metti na parce que ki mu yóbbu ku sore la ci man. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, pratiquement doom la woon si man, loolu la doon wax sax, parce que papa la ma doon woowe. Mais bon, Yàlla daal def na li gën, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Maa ngi masawu ñëpp ñi ko xam, surtout sa famille, ses amis ak sénégalais yëpp, ak sénégalais yëpp, waaw.
Kañ ngeen mujjee déggante?
Bi ñu mujjee déggante def na quelques mois quand même. Avant liñ daan gën a gisee, mais après téléphone rek. Mais bu ñu mujjee kii sax, dañu tase woon sax, man gisuma ko woon sax, dama taxaw ni di wax ak ay nit, jékki-jékki gis ku daw si ginnaaw ñëw rek lonk ma ne ma papa, kott ma si ginnaaw, ma tourné gis muy moom. Ma naan ko da nga bàyyi sa papa léegi, xaw ma lan, ma ne ko da nga tekki léegi, moo tax muy reetaan, parce que bi mu koy xam avant muy nekk actrice la, boobu xale la quoi. Après mu ne ma ah papa, gis nga, ma ne ko loolu sax laa lay ñaanal, ñàkk a jot nay barkeel rek.
Ndax da nga xamoon ci moom tawat ci wàllu xel wala koo xamante ni daal amoon na tawat muy sooxaale?
Non, loolu moom bëgguma si sax wax, parce que bon, ku si nekk tu as tes propres démons. Ñu ñi ñëpp dañuy génn yenn saa yi solu sañ se def nii, xañ lu neex nii nii nii, comme si tout va bien. Mais ku si nekk am nga jaar-jaar yoo xamante ne daf lay affecté affaire. Moom nag, elle est très courageuse, elle est très courageuse, parce que tey jii nii defe naa ne nit yi dinañ si profité pour xool problème yooyu naka lañ ko kii et comment on gère ce genre de personne. Moom dafa am courage, mu génn, mu taxaw si ci internet bi muy wax. Te bëri nañ fi si dëkk bi ak ci àdduna bi ñoo xamante ne dañuy sooxaale loolu, mais kersa wala kii bañ moo tax ñu koy nëbb. Donc ubbi na benn débat, nañ si kii, nañ bàyyi di juger. On sera tous jugés, on sera tous jugés. Te fii ñi ñi condamné rek ñoom ñooy jugé. Juger baaxul, ay nit lañu, matuñu, on n'est pas parfait. Halima, elle est brave, c'était une belle personne, une belle âme avec beaucoup de talent et très courageuse. Joxe na exemple, dañoo gaaw a fàtte nag, mais nañ si jàng, nañ si jàng. Exemple la joxe, yal na ko Yàlla yërëm.
Ok, merci beaucoup.
Voilà. Teel ma delloo si kon foofu.
Mi ngi noonu di ay témoignages yu am solo yi nga xamante ni moom Dégé ji def na ko, di woon koo xamante ni kenn la woon ci ki nga xamante ni mooy Halima Gadji. Wax rek ni saa su ne daan na diggante ak moom, waaye tamit aussi xamoon ci moom nit ku baax, waaye xamoon ci moom nit ku gentil. Donc mi ngi noonu, saa su ne nee na da koy lëng, di fo ak moom, di waxtaan ak moom. Waaye tamit boo gisee dégg ji li mu wax, junj na li nga doon évoqué sànq, muy ñi nga xamante ni certaines sénégalaises yi nga xam dinañu ak sénégalais yi nga xam dinañuy publier nit, duñu ko encouragé, duñu jege nit di xool lan moo koy metti, duñu jéem xam nit ndax ay bi mu yeewoo ndekki na, nit ndax bi mu yeewoo añ na. Li nga xamante ni mooy li ñuy gis rek. Man je sais pas, micro bi tamit aussi duñ la may sax nga concentré mën a poser des questions. Waaw, donc mi ngi noonu, du ñu jéem xam ndax ndekki nga, du ñu jéem a xam ndax añ nga wala ndax reer nga. Li nga xamante ni moom la ñuy xantewoo mooy naka la ñuy publier ci yow lu négatif ngir am ci ay vues, muy loo xamante ni ñoom ñi nga xamante ne ñëw nañ fi ñëpp dañu ko déplorer, méttitlu ko ci sénégalais yi. Ndax léegi yenn saa yi sax nu wax presse bi, mais yëf yi fi mu toll nii dafa yaatu.
Ndax yow mi am sa compte TikTok, am say abonné, mën a wax lu la neex wala génn def live wax lu la neex, donc bugg ci say vues, donc loolu du loo xamante ni mi ngi noonu. Donc noonu la demee. Yenn sénégalais yi am seen compte di publier seen Facebook ak seen TikTok, mënoo leen téye ñuy wax ci nit lu négatif. Donc yenn saa yi bu nu jógee, presse bi rek la ñu koy jiiñ tamit, loo xam te ni léegi dañu ko généraliser, muy loo xam te ni dafa ñaaw loolu. Nanu ko bàyyi xel. Wax nga ko sànq, yenn presse bi nga xamante ni tamit aussi dañu ñëw ci enterrement yi, bu ñu ñëwee am na lu ñu war a filmer ak lu ñu war a wax, lu ñu warul wax. Am na loo xamante ne ay image loo xamante ni matul di filmer. Waaw, mi ngi noonu, Sa Touba mi ngi noonu, woo ko Ouzin. Sa Touba mi ngi noonu, moom it xam naa mi ngi wàcc ci oto bi, am mel na ko am métit lu ko métti, ñëw na moom it. Tey daal ñëpp ñëw nañ fi rek ndax moom aji dem gi xaritu sénégalais yi la woon, xaritu ñëpp la woon, Ouzin.
Voilà, comme ni nga ko waxee, en fait c'est que Sénégal, bon, c'est dommage, nit yi balaa ñu lay xam mooy nga génn àddina. Mooy comme li wax Ndongo Lo waxoon rek, naan bu demee foog coow la bëri. Ku weddi laaj ma, Ndongo Lo waxoon na ko. Et que loolu malheureusement ñun sénégalais yi, on est habitué en quelque sorte, quand tu vis avec nous, duñ la valoriser, duñ la jox cër bi ñu la war a jox, duñ la jox li nga li maanaam sa dayoo, duñ la ko jox. Et que parfois say propres frères, say propres nit yi nga xamante ñoo waroon taxaw pour défendre la, ñoom ñoo lay seetaan. Et que malheureusement bu Yàlla defee nga génn àddina, nit yi ñooy njëkk a ñëw di wax ni yow da nga baax, da nga baax, et cetera. C'est vrai que nit ki dafa soxla woon benn assistance psychologique, parce que comme ni ma ko waxee, dafa amoon ay troubles mentaux, dafa amoon ay wàllu jafe-jafe xel. Xëy na am na benn moment laaloon na ko, mu nekk lu mu assumé en fait devant tous les Sénégalais.
Comme ni ko déggee ji waxee.
Waaye comme ni ko assumé, elle a assumé en fait, te loolu c'est important.
Te loolu bari na Sénégalais yoo xam te ne aussi dañuy dund lu mel noonu.
jox courage. Kuy assumer ay responsabilités am la. Te wax naa ni dafa doon assumer ay choix am ci côté vie professionnelle am, dafa doon assumer également ay choix am ci vie privée am, parce que su doon dem bay taxaw di wax ni man dama am jafe-jafe xel, ci période bi laa ko am, lii moom ma daloon, loolu da doon jox courage ñi nga xamante ni en tout cas ñoom tamit Yàlla def na également ñu dund loolu, ñu def lu ñu mën tamit pour bañ a baisser les bras aussi. Parce que ñun Sénégal, wax naa ko sànq, Ndiaga Mbaye moo ko way, nee na daw daw ku wéré di mën na kaa yokk jàngoroom daal en fait, maanaam.
Ko daw ba mu xam ko mën naa yokk la koy metti.
Waaw, mën naa yokk la koy metti. Xam nga loolu dafa nekk loo xam ne dafa am solo, te ñun Sénégal on n'a pas su la protéger quand même, faut le dire aussi. Voilà, Toumani, ki nga xamante ni moom mooy Sa Touba, moom moo nekk noonu, moom également Toumani moom moo nekk noonu, ngeen koy gis présent également ci li nga xamante ni moom mooy événement bi, moo taxaw noonu ak Fadel ak nga xamante ni moom mooy Médoune. Sa Touba mi ngi noonu. Bon, Sa Touba, c'est vrai que si lamb ji lañ ko xamee, mais comme ni ñu wax rek, le Sénégal c'est le Sénégal, ñun ñëpp dañu xamante, ñun ñëpp dañu am ay affinité suñu biir. Donc moo tax su nit génnee àddina, da ngay gis façon nit bu nekk wala nit boo xam ne léeg-léeg dañu bokk domaine d'activité wala domaine boo xamante moom la ñuy liggéey ci wàllu liggéey, mais teewul da nga ko fay gis. Ça veut tout simplement dire que Halima dayoo moom moo toll noonu, parce que gis nañu yëngu ci wàllu cinématographie, ñëw nañ fi, gis nañ également ñoo xam ne ci wàllu lamb ñëw nañ fi, dina gis également ñu yëm si bon musique ak théâtre, c'est la même chose, art la, art la. Mais di ngay gis également ñoo xam ne dañuy yëngu ci wàllu sport également, ñu daal di fi ñëw pour vous dire un peu la personne ak dayo bi nga xamante ni suñu borom daan na koy def. Ñu fàttali également moom Halima, sénégalais en tout cas ñu ngi ko découvrir, en tout cas man personnellement maa ngi ko découvrir ci benn clip boo xamante ni Canabasse moo ko defoon, bu tudd Maa Bañ, Maa Bañ ou damay dem, je sais pas, genre way boobu la boo xamante ni clip bu marqué woon en tout cas son temps, boo xamante ni moo ko defoon, mooy bi muy nekk si Kana si rôle bi mu ci doon joué, mooy dafa bëggoon Canabasse.